Bismillah fii nii ak daara Yàlla sawi baqa بفيك يا الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi ñuy seetaan ci Kër Ñang TV, ñu ngi leen di ziar waat baax, di leen gërëm ci seetaan bi ngeen seetaan ak abonné yi yëpp. Tey nag ñu ngi woon fii ci kër Baye Mame Ali, ñu ñëwoon doon ko ñaanal. Ñu ngi toog sëñ Abdou Karim Niang, nekk rakk ci moom. Ñu amoon mbégte bu baax di ko ziar nag, di ko dalal jàmm ci Kër Ñang TV, di la laaj rek yan seede nga mën a def ci kilifa bi nga xamante ni moom la ñuy ñaanal tey ak lan nga ci mën a fàttaliku ci moom.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ñu ngi leen di delloo nuyoo, di leen wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw nuyoo bi nag, ñu ngi am mbégte ak kontaante bu baax ci maanaam jotaay bi nga xam ne Yàlla suñu borom tabaraka wa taala def nañ ñu fekkee ko, muy fàttali ko jëmm joo xam ne maanaam lislaam kenn dootu ko fàtte, muy nit ku baax, nit koo xam ne ñépp a ko xam. Waaye Sëriñ Modou, li ñu laaj ci moom, xam naa xataayu waxtu wee tax, waaye jëmm la joo xam ne moom mënee su koo takk ci ay minutes yu gàtt, ndax jàpp na fii ba ngoon suñ ci doon waxtaan mën naa bañ a jeex. Waaye ci tënk bu gàtt rek, maanaam liñ xam ci moom, liñ jot a xam ci moom ci aslëf, maanaam la ca jiitu daal, xam nañ ne nit ku baax la woon. Nit ku baax la woon, koo xam ne lépp loo xam ne sariya mos na koo digle, mosuñoo gis mu tegg ci tànkam. Waaye it nit koo xam ne it lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa mi ñu bokk yaakaar digle na ko, mosuñoo gis mu tegg ci tànkam. Muy am ak taalibe gu mat sëkk, maanaam jëmbat ci boppam, jëmbat ci ak njabootam, te loola ñun ñëpp commencé mën a seere, ndax maanaam jàngal na leen, yar na leen, teg na leen ci siraatul mustaqim. Ndax lii ñuy def tey jii maanaam firnde la ci, ndax fekkoon ne jàngalu leen, yaru leen, tegu leen ci aw yoon, tey jii lii du mën a nekk. Kon tey suñ ñëwee di ko fàttaliku, di ko ñaanal, di ko defal ay sarax, te bokk na ci li gën ci ab jullit liñ koy defal su fi jógee mooy di ko saraxee. Ndax soo dee xool ci alquranul karim, suñu borom tabaraka wa taala, mbooleem ñi dem, léeg-léeg la gën a nekk seen yitte maanaam mooy nañ ma bàyyi ma dellu ngir may sarax.
Macha Allah.
Kon moom ku fonkoon sarax la, ba mel ne njabootam xam nañ ko di continuer ci loolu. Yaakaar naa fu ma fàttewul aaya bi, yaa ayyuhal lazina aamanu laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an zikrillah wa man yaf'al zaalika fa ulaa'ika humul xaasiruun. Waaye la ca tege, wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yaatiya ahadakumul mawt. Kon moom njëkk ahadakumul mawtu daan na ko def, waaye ginnaawam it gis nga njabootam di ko defal. Kon lii ñu koy defal tey jii, wax dëgg Yàlla lu am solo la. Yàlla na ko fa fekk te dana ko fa fekk it, wax dëgg Yàlla, te ñun ñii di ko defal muy ak njabootam, ñu yàgg ko defal bu baax a baax a baax a baax. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon baax na, asalaamaaleykum.
Bismillah fii nii ak daara Yàlla sawi baqa بفيك يا